Waaw, kon Cheikh bi, dañuy daal di ñëw rek tàggatoo. Avant boobu sax ñu laaj la sa xalaat ak sa gis-gis ci waajtaayu màggal gi.
Ah, macha Allah, màggalu sëñ suñ sëriñ ma kii sëñ Bamba. Tabarakallahu, dañuy sant Yàlla, ndax bu ñuy wax ci moom dañuy defaruwaat sax, ndax te it wax dëgg Yàlla borom cër la te borom may la. Yàlla may na ko li nga xam ne nii, macha Allah, góor Yàlla yëpp, Yàlla liñ soxla woon te xam ko, Yàlla moom it jox na ko ko. Ndax tey jii bi ko Yàlla yóbbu, biñ ko bi ko ñi nga xam ne nii mooy si ay noonam yóbbu ko, jikko yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moom la def. Ndax yonent bi biñ ko génnee, biñ ko génnee Màkka, bi mu ñëwee ba duggaan Màkka dafa ne baal naa ñëpp. Sëriñ Tuubaa biñ ko yóbbee bi mu ñëwee dafa ne baal naa ñëpp. Bés bu taxawoon waxul dara, wallahi bépp tubaab bu ñëw Sénégal man yërëm naa la, ndax Baay Faal yi danañ la rey. Waaye moo taxaw rek ne jéggal naa, jéggale naa. Kon nag jéggale naa, jéggale naa googu, macha Allah, ñu koy santale bésam bi nga xam ne nii mu ne dañ koy santale suñ borom, muy màggalu Tuuba, muy le 18 safar. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci, te it képp ku dem la nga fay wut Yàlla jox la ko, te it accident yeeg yëpp Yàlla musal leen ci. Di sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mais yow moom yaa ngi waaj soos yi.
Waaw, dafa su ma fekkee fii, su ma fekkee Sénégal, incha Allah. Waaw, incha Allah.
Kon da ngaa ñaanal sa bopp ba am ci kayit yi.
Ah waaw, macha Allah. Ah waaw, kuy xalam di sa jaayu.
Baax na, kon jërëjëf sang bi.
Baax na, jërëjëf, incha Allah.
Ñu ngi lay jox di daje ba ëllëg rek.
Macha Allah, jërëjëf, incha Allah, jërëjëf.